Màbb maire ba ca Touba ca boppam di Abdou Lahad Ka sàkku ndimbalu autorité yi, ndax ne la fa xew catastrophe la. Barça wala Barsak, gaal ga suuxoon ca Mbuur ba tey am na ay njaboot yoo xam ne gisaguñu seeni ñooñ, teewul defal nañu leen dëj ba noppi. Pôle judiciaire financier di këruk attekaay bi ñu wutale CREI, ci suba la ñu doon installé ay nitam. Ministre de la Justice jël na fa kàddu, daa ngeen dégg Ousmane Diagne. Élection législative anticipée yi ñu jàpp 17 ci weeru novembre gi ñu jëm, njort nañu ci ay liste yu bari, ndax benn parrainage amul, ñaar caution bi ba tey 15 million la. Babacar Fall di ko xam-xamam màcc ci wàllum élection ne wóolu na administration bu Sénégal. Li mu bëgg kay mooy autorité yi jàpp gaaw date boo xamante ne daañu mën a dem déposer liste yi. Biti réew daañu ci ànd ak Babacar Fall, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Pôle judiciaire financier bi ñu doon taxawal tey la ñuy waxtaanee.
Barthélémy Ngom.
Amady Ndiaye moo ne ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree ko ca Touba, taw yu métti yi nga xamante ni wàcc na fa tax na nag ba am na ku ca ñàkk ba kanam, taax ba mu nekkoon moo màbb, am na it ku ca jëley gaañu gaañu. Bassin ba nekk ca Kër Ñang nag dafa mujj débordé ndax attanatul ndox ba mu jot. Pape Mbaye Diaw.
Touba, taw yu métti yi di wéy di indi ay jafe-jafe ci askan wi. Fi nga xamante ni moo di ca Kër Ñang nag, taw bu métti bi moo tax ba benn bâtiment daal di fay daanu, benn nit bu ay atam ëpp 30 daal di ciy ñàkk bakkanam, am ku ci am ay gaañu gaañu yu metti. Cheikh Mbacke Niang dinu xamal mbir mi nu mu demee.
Bi kër yi daanu, ñuy dimbali nit ñi di génne seeni bagage, ci lañ ñu wax ne beneen kër gii nekk fii ci étage bi moom it daanu na. Population bépp ñëw fi ànd ak ñoom di génne ba Yàlla dogal ñu génne kenn. Am na ay gaañu gaañu métti tasanteeg sapeur nag, amuñu woon fu ñu jaar, mais Yàlla dogal na Yàlla dogal bi ñu egsee nag ñu ànd ak population bi di xool ba Yàlla dogal ñu gis ko. Métti woon na lool nag, ndax amuñu woon accès ci biir foofu ndax ndox mi.
Li waral loolu nag, bassin ba fa nekk moo daal di déborder ba ndox mi di génn di dugg ci kër yi. Fi mu ne ni nag, lu ëpp ci 30 ay kër jamono ji kenn mënatu faa dëkk.
30 kër yoo xam ne miir yëpp daanu na, te li ko waral mooy ndoxu bassin bi nga xam ne mooy rotation bi fi nekk génn di dem ci këri nit ñi daaneel.
Autorité administrative yi ñu ngi leen di woo pour bassin bi buñ ko fi mënee jëlee sax moo ñu gënal.
Lu mel noonu moom la ñu nemmeeku ca Daaru Marnaan. Foofu tamit kër yu bëri dafa fees dell. Foofu tamit kër yu bëri dafa fees dell ak ndoxu taw yi. Modou Thiam, Modou Thiam jafe-jafe yooyu lay dund.
Kër yi nga xam ne daawuñu am ndox sax tey dañoo génn. Am na ñoo xam ne daanañ fi génn dëkk la, mais am na ñoo xam ne lu ndox mi mosaan bari bari ñoom danañ ci mucc, mais kër yëpp inondé nañu, mbedd yëpp fi mu toll nii kenn mënu fee jaar, bagage yu bëri tamit yàqu na.
Ci Touba nag quartier yu bëri nekk ci ndox mi. Ci Touba nag quartier yu bëri nekk ci ndoxu taw yi, askan wi nekk ci jafe-jafe, ñu ci bëri génn seeni kër. Ndoxu taw yooyu nag daal di waral ba kenn nit daal di ñàkk bakkanam. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu des ca Touba, Pape Balla Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ndox mi Touba jot jéggi na dayoo, bari na lool. Fi mu ne nii ñu bari loru nañ ca.
Ni nga ko waxee noonu la amee, ndax taw yoo xamante ne daanaka démb ci guddi ba tey jii, comme ni ko Pambay mi génne léegi xamle, benn nit ñàkk bakkanam fii nga xamante ne moom mooy Kër Ñang, fi ñu naan jàkkee muuma. Fi ñu toll nii ba tey ci suba ba léegi ñu ngi fi di xaar xëy na autorité yi yegg fi, waaye gisaguñu leen. Waaye nag li ñu gën a mën a nemmeeku rek moom mooy quartier yu bari fi mu toll nii ndox mi dafa ne xuus, boo mënta xuus wala nga fexe noo jàllee, daanaka fa nga bëgg a dem doo fa mën a yegg, ndax jafe-jafe dem beeg dikk gi, loo xamante ne nag lu ñu mës a nemmeeku ci diwaan bi ci Touba, doon loo xamante ne nag ñu ci bari fi mu toll nii njàqare la ñuy dund. Ñu ngi ci seen biir kër, xamuñu nu ñuy def, xamuñu fu ñu jëm ak seen i jumtukaay ak seen i bagage. Ku ci nekk rek mu nga toog sa ngéemu. Bokk na ci quartier yu bari ci yu ñu mën a lim ci jamono ji, mooy fu ci mel ne marché Ocass, marché Fraude, Kër Ñang, Ngiraneen, Ndamaatu, Ngélémou, Touba Mosquée, jàkkay sëñ Mourtala, Mbaaru sëñ Fallou ak yeneen ci gox yoo xamante ne fi ñu toll nii, ndax boo xoolee sax ci yenn ci image yi ñuy faral di jot, di nga ci gis zone yoo xamante ne ndox ma da koo nangu, kenn mënta génn, ku ci nekk daal mu ngay toog ñii ci seeni kaw terrasse ñi ko am, ñeneen ñi nag nekk ci biir ndox mi di xuus. Ku ci mel ne foofee nga xam ne moom mooy Daaru Minam 3, jot nañu xibaar sànq ne ndox ma moom itam bari na fa lool. Li ñu mën a jàpp rek wala li ñu mën a wax, Barthélémy, moom mooy que fi mu toll nii askan wi soxla nañu ndimbal fu ñu ko mën a amee, ñoo ñu mën a def daal ngir mën a génn ci ndox mi. Ñu ngi woote wala ngir fexe kilifa yi, moo xam yi fi nekk wala ñi nga xamante ne ñooy nguurug Sénégal, ñu ngi leen mën a taxawoo. Loolee la ñuy sàkku fi mu toll nii, donte nag ndox mi ndax bari na ci foo xamante ne courant xëy na moom lañ jort ne moom moo tax jéye am fi ci mel ne gaar bu ndaw, ndax quincaillerie ba nga xamante ne tàkk na ba.
La fa lakk bari na lool ak dégâts yu bari yoo xamante ne nemmeeku nañu ko. Loolee daal la ñu mën a jàpp fii ci diwaanu Touba Mbacké, nga xamante ne gannaaw taw yu bari yi, lu ñuy yëg ne lu tolloog 140 ci millimètre wàcc na fi, mu doon loo xamante ne gulet ci diwaan bi. Barthélemy, loolu lañ mën a jàpp ci ndaw ndox mi nga xamante ne moo wàcc ci Touba Mbacké.
Jërëjëf Papa Balla Gaye. Ndimbal loolu nga wax moom la meerub Touba di sàkku ci autorité yi. Abdou Lahad Ka nee na daal nañu leen wàllu si, ndax li xew ca Touba catastrophe la.
Tey nag dafa wàcc 140 millimètres. Indi na catastrophe yoo xam ne ci dëkk bi bu xaw a kiimaane. Fii ma toll di wax ak yow, nit ñi li ñuy dund, Yàlla rek moo ko xam. Metti na lool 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 lool. Munoo nit sax ku xam li ñuy dund, xam li xew, munoo koo seere, munoo mu sa bët munu la ko may. Dégg nga ko noonu, am na ku ci ñàkk bakkanam, accident bu xew ci bâtiment ba, am na ku ci ñàkk bakkanam, am na ñu blessé. Waaye fépp nag, fépp ci quartier yi, fenn fu ci nekk kilifa nga fay woote, nit a nga fay woote, indone na inondation boo xam ne kenn mësu ko gis. Jot na jotante ne nag ak kilifa yi, muy ministre bi nga xam ne moo yor wàllu assainissement. Waxtaan nañ ci ak moom, mi ngi jël ay matuwaay ci diggante ONAS ak sapeur pompier ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu inondation bi. Nee na mi ngi jël ay matuwaay ngir ñu ñëw xool nan la ñuy def. Waaw, fi mu nekk nii kay situation d'urgence lañ toll. Ñu ngi woo état bi aussi, ministre bi donte ku am volonté la, ku ci taxaw temm la, ndax si 6 heures de matin ba nëgg ni mi ngi wax, mi ngi coordonné. Waaye xam naa ne procédure d'urgence daal ngir wàllu askan wi jot na sëkk sëkk sëkk, te lu taxaw temm la.
Abdou Lahad Ka, maire ab Touba. Météo moom nee na taw yi day wéy fileeg waxtu yu ñu dem. Ñu teewlu ci Pape Ngor Ndiaye, ingénieur prévisionniste ca ANACIM.
Taw yu takku ci daanaka réew mi yëpp, muy ay taw yu bëri yoo xam ni jot nañ ko nemmeeku ci daanaka diggu réew mi ci bëccëgu demb, muy ay daanaka 100 millimètre ak yu tekk yu ñu nemmeeku ci gox yu bëri ci diggu réew mi. Bu ñu xoolee ci boori bëj saalum, rawatina bëj saalum ak sow, bésug tey gi danañ wëy di nemmeeku ay taw ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag diggu réew mi jëm ba boori bëj saalum ak boori bëj gànnaar. Ëllëg 18 ci weeru septembre, taw yi tamit ñu ngi koy séntu ci boori sow, maanaam diggante Casamance jàpp Fatick, Kaolack, jëm ca boori Mbour, Ndakaaru, Thiès, Louga ak boori Ndar. Foofee la ñuy yaakaari taw yi. Taw yi nag ñu ngi séntu taw yoo xam ne dina takku lool ci boori bëj saalum réew mi, diggu réew mi, waaye tamit ci boori sow, rawatina Cap Skirring jëm ba boori Fatick, Ndakaaru ak boori Thiès.
Pape Ngor Ndiaye di ingénieur prévisionniste ca ANACIM. Mu ngoog, taw yooyu moo indi jéer ca Touba, tax askanuk Touba jaaree ci seen i maire di sàkku ndimbalu autorité yi. 9 simili gannaaw 1 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy des ci ndox mi ba léegi, waaye bii paa ci géej gi. Barça wala Barsaq, xam ngeen ni gaal gi suuxoon fan yële passé ca Mbuur, ñu doon nekkoon di wër ña ca newoon. Ba tey nag am nay njaboot yoo xamante ni gisaguñu seeni ñoñ. Teewul defal nañu leen dëj ba noppi, ndaxte ne ñu daal yaakaaratuñu gis leen. Ndeye Mati Dieng, suñu ndaw la ca Mbuur, di ñu xibaar it, di ñu jox it ay xibaar ci lu ñeel ki ñu ne moom mooy convoyeur ba te ñu teg ko loxo.
Tey la def 10 fan bi njabootu Juuf bile ñàkkee seen ñaari doom. Ñoom nag ñu nekk ci njàqare ak tiis boobaak léegi, ndax Mbay ak Malick seeni néew ba file kenn gisagu ko. Ñoom nag dañoo bokk ci ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan ci gaal gi suux le 8 septembre bi la ñu génn. Njaboot gi ne même bu dee ñoo ngi dëj, terewul ba léegi dinañu wër seeni doom.
Pas encore, gisaguñ ko. Ñu am yaakaar aussi, parce que jusqu'à présent man mënumaa gëm ne du ma ko gis. Heure bu ma xëyee naa seeti mbaa ma yebal mu seeti.
File ci Mbuur nag, du njabootug Juuf gile ci ginnaaw raay dong ñoo nekk ci bile situation, ndax fan yi nga xamante ne ñoo tegu ci biir jëya, tase nañu ak Guinéen boo xamante ne juróom benn ci njabootam la ñàkk ci gaal gi. Ñett ñu jigéen ñi ñu daal di gis seeni néew, waaye yeneen ñett yu góor yi ba file gisuñu seeni néew. Le 9 septembre ba léegi, ki nu jàpp ne moom moo tëgg bile gaal mu ngi ci loxoy yoon. Moom nag mu daal di gàddoo moom dong lépp loo xamante ne xew na ci bile jëya nga xamante ne sax lu ëpp 30 nit ñàkk nañ ci seeni bakken. Ki nga xamante ne moo ko doon jaay carburant moom it ci biir enquête bi mujj nañ koo teg loxo, ba ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen di jébbal procureur bu grande instance bu tribunal bu Mbour. Ñu leen di toppee kon trafic de migrants, escroquerie, mise en danger de la vie d'autrui en mer, faat bakkan ci loo tayul ak complicité. Ñoom ñaar ñëpp nag kon ñu daal di leen di yóbbu prison depuis jeudi bi la ñu génn.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ñu waxati ci accident bi, benn kaar Njaga Njaay moo daw ba këpp sànq ci diggi njolloor gi ci bi midi di waaj a jot. Mu nga këppoo nag te àllu kaañ ci yoonu Thiès. Bilan bi nag am na lu ëpp 20 nit jëlee nañ cay gaañu gaañu, waaye sant Yàlla amul kenn ku ca ñàkk bakkanam, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci suñu ndaw la fa di Cheikh Anta Diop. Ñu dem ca Kamba Tambacounda, ñàkkum kaaraange ga fa. Démb ci guddi am na ñaari boutique yoo nga xamante ni defkatu ñaawteef dañu leen a daj ci quartier bi ñuy wax Saare Gileel ga ca Tamba. Donte nag yóbbuwuñu dara, waaye tax nañ wa askan ba askan wa amee njàqare, tiit lool, rawatina ña fay jaaykat. Pape Ousseynou Diallo.
Samba Boy defati nañu njombe bi yoon ci butigu commerçant bi di Abdoulaye Cissé nekk ci quartier Saare Gileel bu Tambacounda li ñu dugg. Ginnaaw bañ fa yegsee nag, dañu daj li nga xam ne moom mooy buntu butigam.
Man nag si biir 6 heures bi laa fi ñëw. Dañ maa woo téléphone, wax ma ko ci biir 6 heures bi ma ñëw. Bi ma ñëwee it, gis naa ne porte bi yàq nañ ko, waaye nag dugguñ ci biir daal. Wala nga xam ne bu dee dugg nañ it, kon laaluñ fi dara.
Ginnaaw ba ñu defee seen njombe nag, Samba Boy daal dinañu dem ci beneen boutique bi nga xam ne Abdoul Aziz Touré moo ko moom. Digganteem ak boutique bu ñu njëkk dem bi rek toll na ci 500 mètres.
Xam nga sax booy bi foofu lay fanaan. Léegi moom woo ni ma am na ñëw ñu fi ñëwoon daaji bitig bi, waaye nag soo ñëw dugg si biir. Waaw, daaji nañ ko. Waaw, daaji nañ ko. Démb daal ñu ngi ma woo ay 3 heures, 3 heures et quelque daal. Noo jëriñ dara.
Mer ba futu la commerçant yi nag daal di def, boo tax na rek ñi ngi ñaan li nga xam ne moom mooy autorité yi ñu daal di yokku seen karange.
Li may wax saa jëlee moom, xam nga mooy loolu. Suñu mën a defal sécurité daal, baax na daal, baax na.
Ah, ñu yokk ñu sécurité rek, ndax man moom yàgg naa koy jàmbat bi mooy ay yoon. Sécurité daal moom bu ñu ko amee jël moom. Sécurité moom bu ñu ko amee jël, ndax ñàkk sécurité daal gëm naa ne moo ñu sonal ñun koñ bi.
Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
13 simili moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi. Pôle judiciaire financier di këru attekaay bi ñu wutalee cour de répression de l'enrichissement illicite, ci suba la ñu doon installé ay nitam. Ministre de la justice nag mi jiite ndaje mi jël na kàddu, dellusiwaat ci importance juridiction boobule nga xamante ni 27 magistrat ñoo ca nekk. Ousmane Diagne ak Khary Sila.
C'est avec un immense plaisir que je
Ànd naa ak mbégte bu rëy tey jii ci suba ma ñëw ngir ñu taxawal banqaas bi ñu samp, moom mooy pôle judiciaire financier. Muy nag banqaas bu ñu teg ci réew mi yëpp ngir muy caytu ak seet lépp lu jëm ci jalgati gu ñu dañ ko gis mbaa ñu njort ko ci wàllu koppar ci réew mi. Moom nag ñu ngi ko dugal rek ci wetu cour d'appel bu tribunal hors classe bu Ndakaaru. Ma bëgg nag profité ci waxtu wi ngir gërëm leen ci ni ngeen teewee ci ndaje mi, ndax loola itam mooy wane seen taxaw ci wetu kilifa yu bees yi fi ne ngir fexe ndi kon ba lanu waxoon rek ngir jëm ci jub, jubal ak jubanti ñu mën ko def. Te loolu nag jàpp na ne ni faw mu jaaree ci lii di projet de loi bi di numéro 2023 14 bu 2 août 2023 bi nga xam ne su lañ sukkandiku woon ngir jubbanti code de procédure pénale ngir mën a dindi ci réewum Sénégal gi loolee di cour de répression de l'enrichissement illicite muy CREI, ngir taxawal nag léegi ab pôle judiciaire financier. Loola nag méngoo lool ak tontu wu askanu Sénégal gi yëpp doon xaar jëm ci naka la ñuy def ba yoreen wu set te sell ci alalu askan wi. Loola nag dafay rek dëppoo ak jamono ji ñu nekk, ndax bu ñuy xoolee ni xaalis bi doxee ci àdduna bi ci lim gu takko takku, waaye itam jëm kanam bu doy waar bu jëm kanam am ci wàllu jumtukaayu xarala yu yees yi, ci wàllu jumtukaayu jokkoo yi muy communication ak wàllu technologie, ak lii di réseau criminel yi ne si àdduna bi, mooy tax ba fu mu toll nii nag faw ñu daal ci taxaw temm rek ngir am ñu itam ay jumtukaay yu war a mën a tax ñu taxaw temm ci fexeendi ba lenn loo xam ne luubal la mbaa lu leerul dugg ci réew mi, ngir ñu mën a seetal te sàmm itam bu baax a baax yoonu askan wi.
Des mécanismes judiciaires adaptés.
Mu ngoog kàddu yi Ousmane Diagne, ministre de la justice. Khary Sylla moo taataan ay kàddu, Malal Diagne Junior a leen doon tekki. Ñu wax ci pôle judiciaire boobu nga xamante ni taxawal nañ ko ngir ne dañoo bëgg a goqi alalu réew mi ci ñi nga xamante ni njort nañu ne dañu ko luubal. Loolee nag sénégalais yi ñuy waxtaanal yëpp rafetlu nañu ko bu baax a baax, ndax ne daal alali réew mi dañ ko fi war a ba. Ñu teewlu seeni kàddu ci micro trottoir bi nga xamante ne Ndeye Ndoumbé Diop moo ko réalisé.
Mais yaakaar naa ne lu baax la pour Sénégal tamit, lu baax la pour Sénégal. Dina tax ñuy xeex lépp luy ger ak lépp loo xam ne yàq xaalisu réew mi la quoi, alalu askan bi, alalu ñii nga xam dañuy fay impôt ba pare seen impôt xamuñ fu muy dugg. Dina tax ba képp ku war a laal alalu réew mi rek di nga ko xoolaat.
Bu ñu ñëwee ba toll fii, war nañ am doxalin bu ñu mënti am rek, nañu delloo xel yi. Bu dul ñoom sax, seeni doom. Dëkk bi toujours ku fiy def di yéene rek na doon lu rafet, lu baax.
Ndax képp ku fi jub te jubluwoo ci lu baax, ci sa kaw lay ko. Bii ma gis ministre bi, am naa confiance ci moom, ndax am na caractère, am na fulla ak fayda, am na diplomatie, te liggéeyam respecté na ko. Donc aw ma lu dul confiance ak yaakaar, te yaakaar boobu ma am ci moom, moom laa gis ne dina ko prouver, dina ko prouver, parce que xool fu ñu jógee démb ak bërki démb ak tey, je sais que avec monsieur Diagne nit ñi góorgóorlu ci.
Mu ngoog kàddu yi sénégalais yi ci pôle judiciaire financier bi ñu taxawal remplacer CREI yi ngir ne dañuy bëgg goqi alali réew mi. Élection législative anticipée yi ñu jàpp ci 17 ci weeru novembre gi ñu jëm, njort nañu ne liste yi dana bari, ndax benn parrainage amul, ñaar caution bi ba tey ci 15 million lañu ko ba. Babacar Fall di ko xam-xamam màcc ci wàllum élection, bokk ci société civile, bokk ci GRADEC it, nee na wóolu na ci administration bu Sénégal. Li mu bëgg kay mooy autorités yi jàpp gaaw date ngir su ko defee ñu mën a indi seeni liste. Ñu teewlu ko.
Mu ne nii nit ñi am nañu ay njort pour que moom ay liste yu bari, parce que mbir mi boo seetee ba seet dafa mel ni xam nañ ko yombal, parce que comme ni nga ko waxee, parrainage amul. Loolu moom daanaka, comme ni ma wax, diggante code électoral ak constitution dafa am lu ñuy wax incompatibilité des délais, parce que autant code électoral bi dafa wax ne parrainage bi 150 jours avant lañ ko war a def, lu ci mel ni dépôt des candidatures 85 jours avant la date. Mais boo seetee date yi nga xam ne donc moom la président jël, maanaam 60 jours yi, loolu donc xam nga du méngoo ak date yi nga xam ne moom la code électoral wax. Moo tax constitutionnel bi muy àddu ci lettre président dafa wax ne la constitution quand même est au-dessus donc du code électoral. Kon nag loolu bu ko defee nit ñi mën nañu njort effectivement comme caution bi yomb na, comme parrainage amul, li si bari. Mais dama wax ne ci code électoral bi amul fenn foo xam ne wax nañ fa ne que maanaam pléthore de liste dañ ko tere, parce que ci démocratie la ñu nekk, mën nañoo am 10 liste comme mën nañoo dem sax ba 100 liste. Mais man jàpp naa ne fi mu ne nii ak champ politique bi ni mu configuré woo, ragal naa ne peut-être foofu duñ fa àgg. Xëy na peut-être ñu am 15 wala peut-être même ba 20 listes, parce que loolu mooy intérêt opposition yi. Parce que boo xoolee tey opposition bi ak nguur gi ni ñu xëccoo bi ni mu méttee nii, jàpp naa ne intérêt opposition bi mooy ñoom ñu jéem a dajaloo, daal di donc def ay coalition. Te boo xoolee configuration champ politique bi, am na déjà ay pôles yu commencé donc di dessiné wu. Donc xëy na dina ñàkk mu am ñoo xam ne dinañu demal seen bopp. Waaye boo xoolee ci résultat présidentiel bi, nga xam ne ñu ci ëpp ñi ay zéro virgule wala un la ñu am, donc demal sa bopp bi moom daanaka amul njariñ. Donc moo tax ma jàpp ne rek xëy na dinañu am ay regroupement, même bu amee ay liste yoo xam ne ay benn benn lay doon, mën nañu dem ba 15 wala ba 20 listes. Bu ñu mën ci am, nguur gi moo war a jël matukaayam, parce que ba ñuy jàpp date bi xamoon nañ ne lii yëpp mën na ci am pour ñu mën a organiser élection yi maanaam ci anam yu mucc ayib.
RFM bitim réew.
Mu ngoog ñu dalal Babacar Fall. Babacar, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy, ñu ngi nuyu ñëpp.
Ay bal kalaateetina bii pa ca xolu Bamako ca Mali.
Ay attaque terroriste, noonu la gouvernement militaire waxee ci seen communiqué bi ñu génne ca wàllu woowu. Ay bërëb yu bëri yu ne ca capitale ba bu Mali di Bamako, fa la ñu seetlu yooyee cong. Am na ci ay école gendarmerie, rawat na yu nekk ca Faladié, quartier bu siiw te bëri nit foofu ca Bamako. Ñoom la kon ay nit yore ngànnaay song. Kenn xamee sul ba fii ñumu, waaye nguur ga daal jàpp na ne ay terroriste lañ ci communiqué bi ñu génnee. Ci biir communiqué ba ña ngay wax askan wa nag ne fi ñu toll nii na seen xel dal, lépp ñoom maîtriser nañ ko, ñoom kilifa ya, ba tax ne ñu ku ne mën ngaa doxi sa soxla. Ba fii nag amul bilan buñ joxe ci li xew ci fajaruk tey gi foofa ca Bamako. Attaque yoo xam ne nag mi ngi am ci xolu dëkk ba, te foofu ay militaire ko jiite. Loola nu mu mënee nekk? Barka Ba, sunu naataango journaliste, xam-xamam màcc ci mbiru Sahel.
Fi ñu toll nii dina xaw a jafe ñu xam ñi def cong googu ñu def ci benn camp gendarmerie ci Bamako ban kuréel lañu bokk. Waaye lu am ba des mooy lenn moom wane nañ ko, mooy contrairement ak discours bi ñuy dégg foofu kilifa nguur gi di ko wax naan ŋànk nañ kaaraange réew mi, moom mooy que loolu des na. Du lu bette ndax 2 at ci ginnaaw, makkaanu nguur gi mu nekk ci Kati, nga xam ne foofu la colonel Assimi Goïta bi nga xam ne moo nekk ci mooy njiitu réew mi, fu mu dëkkee foofu ci boppam, ay membre JNIM attaqué woon nañ ko attaque bu xaw a doy waar foofu ci biir capitale bi. Te jafe nañu toog ay diir lu yàgg te dégguñu ci lu jege Bamako wala lu ko wër mu am ay cong. Loolu yëpp daal lenn rek lay wone, mooy que Mali ba léegi jàmm ji delloo sa fa bu baax a baax.
Et que kaaraange gi ba léegi mu ngi fay sooxee.
Barka Ba, taskati xibaar di liggéey boobu ak léegi ci lu jëm ci Sahel bi. Babacar, inondation yi ñu doon junj ci boppu xibaar yi ca Touba, ndekete du Sénégal rek, ndaxte réew yu bëri daanaka sonn nañ ci taw yi. Nigéria ci la, Tchad naka noonu, ba ci Niger.
Niger googu lu toll 220 ñàkk nañ seen bakkan ci mbënn yi, 220 personnes. Nigéria moom nee ñu fan yi wàññi nañ 30 nit yu ñàkk seen bakkan ci yooyu inondation ak million ci ay doomi aadama yoo xam ni tuxu nañ jóge seen i dëkkuwaay dem feneen ndax ndox mi. Ñoom nag li ko gën a waral mooy benn barrage boo xam ni moo toj fële ca dëkk bi di Maiduguri. Soda Thiam.
Ci capitale bu état de Borno nekk ca nord est bu Nigéria, mbënd mi nga xamante ni nag ab barrage bu dagg moom moo ko daal di provoqué, tax na ba nag déplacement bi nekk lu jafe foofule. Booy xool sax moitié dëkk ba ba léegi mbënd mi daf leen a sonal lool. Am na ci sax yenn ci ay pont yoo xamante ni ñoom it dagg nañ wala sax ñu amee ay yàqu-yàqu. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moom moo di chef d'OCHA, di bureau de coordination des affaires humanitaires ca Nigéria, di Trond Johnsen, lu toll si 300 000 doomu aadama la ñu daal di loger ci lu tollook 30 camps ca biir ville boobule. Ca beneen wet ga nag, Samuel Jegede bu Norwegian Refugee Council xamal ñu ne njaboot yu bëri yi nga xamante ni ñoo ca loru nekk na loo xamante ni tiital na leen, ne ñu ci bëri sax taw bi daf leen a bett, ne ci guddi gi la daal di commencé, ba tax na ba ñiy génn ci seeni ay kër jotunoo jël lu bëri, te lépp nag daanaka sax dafa yàqu. Ci loolee nag ñu jàpp ni kon bëri na ay doomu aadama yoo xamante ni loru nan ci mbënd moomule. Autorité locale yi sax ñoom jàpp ni lu toll ci 1 million ci ay doomu aadama la mbënd mi laal. Teg ci it dañoo soxla ndimbal bu baax jamono ji. Waaye itam leneen loo xamante ni mi ngi indi njàqare ci autorité yi moom moo di wàllum santé. Fi mu nekk nii soxla nañ ay kit sanitaire, waaye itam la leen gën a tiital sax moom moo di ñi ngi njort ab épidémie choléra am, ndaxte ndox moomule dañu jàpp ni la ca rax ci ay matières fécales bëri na loolu. Ba tax na fi mu nekk nii nag gisaguñu benn cas choléra, waaye ñi ngi waajal seen bopp ngir buñ ko gisee ñu mën cee teel a jóg.
Emmanuel Macron, njiitu réew mu France, Babacar, am na procédure bi ñu tàmbali ngir daaneel ko.
Muy lu député yi ñuy woowee waa gauche sóob tey ci suba ba jox ko bureau Assemblée nationale bu France. Kooku ne waa bureau bi ne d'accord nañ del këyit ga yóbbu ko ca commission des lois bu assemblée boobee. Kon gars yi soobu nañ ci daaneel Emmanuel Macron, procédure boo xam ne nag dana gudd lool te yàgg, ndax boo xoolee ñoom député gauche yi ci biir commission des lois booba bëriwuñ fa, nekkuñ fa majoritaire. Te itam bu jàlloon ci commission des lois itam faaw assemblée beeg sénat bi dajaloo ba boo ko xaajee ñett ñaare faaw ñu d'accord ci ngir président bi mën a daanu. Mooy wane ne Barth, daaneel Emmanuel Macron gi gars yi sóob tey jii du yomb te daanaka mënta nekk sax ci nii réew mu tëroo fi mu toll ci wàllu politique ak wàllu assemblée.
Du yomb, Babacar, jërëjëf. 23 simili bootu ci benn waxtu.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi la fay, Barthélémy.
Loo bind nii? Tournoi UFOA nga bind wala? Ayca kay entraîné.
Sama mbind mi mu leen bàyyi di ko saboté.
Bind yi kat moom dafa xaw a gëllu guuse de. Kay tàggat Sénégal moom mu ngi àddu ci dogal gi Mauritanie jël, maanaam génn.
Nee na du bokk. Léegi loolu nag ñoom bu nu jongantee alxames ci seen diggante ak waa Gambie ba tos ko ràññee leen, dañ daal di qualifié ci deuxième tour bi. Waaye la ci ñoom dañuy daal di toog ak daanaka lu mat ak daanaka benn ci ay bés bu ndul jongante, te loolu mën na indi ay jeexi jaaxa ci li des ci jongante bi. Loolu tax ba sëñ Saliou Dia waxtaan ci ak Soda Thiam ngir jëm ca wutum pexe, moom mi tàggat gone ak Sénégal yi amagu 20 at. Soda Thiam.
Gayndek U20 yi nag daal dina ni am dugg si gu rafet ci li nga xamante ni moom moo di tournoi gi, gannaaw ba ñu amee ndam ci kanamu Mali. Mu di nag ñetti poñ yoo xamante ni dina tax ba ñu mën a gën a jege li nga xamante ni moom moo di qualification ci demi-finale yi. Naam sax bu fekkee ni kenn ci seeni ay adversaire de poule di Mauritanie dafa déclaré forfait, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Saliou Dia.
Bon, defe naa nit buy dem compétition, defe naa day ñaan Yàlla jouer le grand nombre de matchs, parce que boo xoolee xale yi, compétition moo leen di progresser le comme on dit, et que boo xoolee Sénégal dafa nekkoon le Championnat était à l'arrêt, donc même match amicaux dañu obligé woon di jouer que les clubs qui avaient commencé seen préparation. Donc ça veut dire bu ñu ñëwee fii mu manqué benn match, peut-être mën nu bañ a arrangé, mais defe naa inconvénient mooy mu nekkoon avant la compétition wala ñu démb Yàlla bañoon, par exemple Yàlla may ñu ndam, day nekk avantage ci ñun parce que benn match la ñuy dese. Donc il faut ñu jouer ko à fond, def ko comme finale, comme ni ñu jouer contre Mali, ak même état d'esprit, même envie gagner ko. Comme ça ñun on va être à l'abri, après bàyyi ñoom ñaar ñu arbitrer seen deuxième place. Voilà, donc doon na nekk inconvénient bu ñu nërmeeloo wala leneen résultat bu baaxul amoon, parce que vraiment dañ doon dese match boo xam ni dañ ci war a def tout ba pare. Mali doon toog seetaan, donc dina xam suñu résultat bala muy def leneen. Donc moo tax ñun dañ koy jël comme du positif, parce que encore une fois lu xew, voilà, lu suñu borom tëraloon la, xëy na noonu la mënoon demee.
Ci noonee nag, bu fekkee ni Sénégal moom daan na adversaire am bii di ñëw di Gambie, qualification am jëm ci demi-finale yi dafay daal di leer naññ. Waaye nag la cay nar a sooxe tuuti rek moom moo di li ñu nar a toog lu yàgg balaa ñuy amal demi-finale googule bu dee jàll nañ.
Mauritanie c'est très bien préparé, dem nañ Arabie Saoudite, dem nañ fi Espagne pour préparer. Donc defe naa nekkul seen intention ëpp ñu bàyyi ñu bañ a ñëw ci tournoi bi quoi. Problème boobu la ñu wax, donc on s'en tient à ça. Peut-être ce qui nous handicapera, si on passe au deuxième tour, on restera plus 6 jours sans jouer. Mais ñu li am solo encore une fois rek mooy comme Yàlla taxaw nañu ci premier match bi, donc nañu am état d'esprit, même envie, même détermination, comme ça gagner suñu deuxième match, nekk à l'abri de tout calcul.
Ci fàttali nag, ñaari équipe finaliste yi nga xamante ni ñoom ñooy amal tournoi gile, ñoom ñoo nar a qualifié ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations gi ñu jagleel U20 yi.
Soda Thiam ay ca malal ñu dem ca Kaolack. Foofu nag maire ba Serigne Mboup dafa génne lu toll ci juróom
Benn fukk.
69 million jox ko ASC ya ca dëkkam.
Jox na leen ko koppar la yu mu leen jox muy ab subvention ngir ñu mën a waajal nawetaan bi, waaye dafa ca jaaree itam woo leen ci ndaw ñi ñu toog ci Sénégal te wan ginnaaw lii di mbëkk mi, muy gaal yi noo jël di dem ca bitim réew, ne buñ toogee fii ku ci nekk ca la nga mën nga góorgóorlu ca réew mi dina suqaliku. Serigne Mboup moom mooy di meeru Kaolack Ndangaan, ci micro Fatou Mbow.
Dëkk boo ko bëggee defar, sport bi daf ci am solo. Te Kaolack dafa mas a nekk dëkk boo xam ne discipline boo jël liggéey na ci Sénégal liggéey boo xam ne nii ràññiku na. Def nañu ay investissement yu bari, pareegul sax, mais ci affaire sport, stade municipal bi, bon, kii bi moo am technique, ñu bëgg a defar lu baax rek pour bañ même terrain yi tamit noonu la tamit ñu ngi ci. Soo xoolee ñun bi ñu ñëwee daanaka ay 2020 ay 25 millions, 22 millions lañ fekk, mais tey daanaka dem na 69 millions. Année prochaine ku ci am ay programme, ñun bu ñu sañoon yëkkati sax 200 millions dugal ko ci sport bi, mu ànd sport ak culturel en même temps, wàcc ba ci quartier yi, ñu am ay programme yoo xam ne dina mën a générer ay revenus. Club Sénégal rek la football di tàllale loxo. Suñ changé yoon wi rek, Yàlla dana indi ak xéewal bi nga xam ne nii moom mooy sport bi mel na meloon. Waaw, loolu xam nga ñaar responsabilité. Benn responsabilité, ndaw ñi dañ leen a war a wax ñu tey bañ a yàkkamti. Waaye nag responsabilité bépp rôle mooy état bi ak ñun ñii, nañ gaaw teg ay programme, xale yi am liggéey. Xale yi liggéey la ñuy wut. Europe dañ fay dem, Europe la ñuy gën a sonne fii. Bu leen dimbalee ñu am liggéey rek, te suuf liggéey bi gën a bari mooy mbay mi. Suuf si naat lépp baax na, nañ ci dellu, waaye nañ leen dimbale ba bu ñu bàyyee ba noppi mën koo jaay.
Nu waxtaanee Ligue des champions ngir jeexal xabaar yi ak tey ji ndorteelu jongante ren gi. 4 waxtu bu tegalee 35 simili, Juventus moo dee suwe ak PSV Eindhoven. Aston Villa dafa dem fekk Young Boys de Berne. 19h nu waajal timis ci la Real de Madrid mu yore raaya gi di kon soowu ci jongante bi doxante digganteem ak waa Stuttgart lay doon. Bayern Munich moom dafa laaleeg waa Dinamo Zagreb. Lille ma ngay fekki Sporting Portugal. AC Milan dina jongante ak waa Liverpool. Naka la Sénégalais yi gisee tëggaat gi ñu tëggaat xeeti jongante bi di Ligue des champions? Ñu déglu ci ñenn ci waa Ndakaaru ci micro Mame Diarra Sadio. Acca.
Gis naa ne niveau format bi instant ça sera un peu compliqué quoi, parce que instant équipe bi dañuy jouer, dinañ jouer match yi bëri. Daa mel ni léegi mardi la ñuy jouer, mercredi ak jeudi. Ça va être un peu compliqué te loolu mun na indi tamit ay blessures. Gars yi bu ñu ko mënoon xool nu ñu ko defee comme ni ñu ko doon def comme d'habitude, poule bu ne mu nekk poule de quatre. Mais da ngay gis poule yi léegi équipe yi dañoo bëri trop, bëri na trop te dina métti aussi si joueurs yi quoi.
D'une part baax na quoi, parce que maanaam da nga daan génne sa pour rek, gars yi jox la si équipe bu nooy yi, xam nga nga ñëw ku si mel ni Real Madrid, xam nga man Barcelone laa, foog ma tooñ waa Real quoi. Nga ñëw ñu jox la ay équipe bu ndaw, xam nga nga ñëw jàll rek génne, dafa yomboon daal. Mais actuellement nii maanaam dinañ xam kii man daal, parce que huit équipes la te da ngay huit, da ngay génne quatre, recevoir quatre quoi. Loolu daal dinañ si mën a xam ñi man quoi ak ñi manul. Mais bu dee par poule par poule loolu dafa yomboon trop, mais bii daal baax na daal.
Loolu moom dafa métti ci joueurs yi. Waaw, bëgg a jouer Ligue des champions, lu ne nga jouer ko, waaye loolu c'est trop. Maa ko engagé kay, c'est trop, dafa ëpp. Joueurs yi ay nit lañu. Contexte bi ngeen bëgg a footballeur dafa métti.
Wax dëgg neex Yàlla. Joueurs yi li ñuy football dafa bëri.
Waaye li ngeen di fay itam ci koppar bëri na.
Ah, waaye nit nit la rek, nit du machine de, Diagne.
Xam nga nun.
Xam nga championnat déjà dafa métti. Course de fond la.
Waaw.
Nga bëgg cee boole Ligue des champions. Bëgg cee boole trêve bu amee nga ñëw footballal sa réew. Delluwaat continuer encore. Dëkkay ko at mi yëpp.
Waaw.
Ah.
Waaye yooyu yëpp ngay def du benn boo ci def te am ay koppar yu mu jur.
Ah waaw, koppar yi kay waxatuñu ko.
Te gannaaw léegi am na ay docteur yoo xam ne loo sonn sonn sonn, am na xeetu dàmp yoo xam ne bu la ko dàmpee nga mel ni ko soog a judd.
Boo jógee ne cocc.
Boo jógee ne cocc, kon sa ngañ ci yëf yi.
Docteur yooyu de war nañ rek si fii ci rajo bi.
Fii ñi fi ne ñoom Fall ñi buñ la bësee nga rëq.
Ñoom Babacar Fall, ñoom Assane Gueye, ñoom Ñoom Ablaye Diop.
ñoom bu la bësee da ngay rëq. Waaw, du wóorul.
Jërëjëf Diagne.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa axlu projet di ñoom Diomaye ak Sonko la ci seen projet ba, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bari na fuñ ci bokkee gis-gis ak waa FMI. Bi yéenekaay bi, waa FMI di Fonds monétaire international, ci seen recommandation yi def jëme ci réewum Sénégal, bari na fuñ ci méngoo ak orientation yu ñoom Diomaye ak Sonko yi ci journal bi jukki. Bokk na ci yaxanal moo di rationalisation yi ñu santaane ci exonération yi. Bokk na it ci lu ñu sant Sénégal mu gën a améliorer collecte yi muy def jëmale ko ci ay recettes fiscales am. Magaye Gaye ak Mor Gassama di kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom, xëy nañu di ci waxtaan ak waa L'Observateur, dem ca sax bay wax ne ñoom gëmuñu ne ak yokk dina am ci njëgu courant bi li ñu bari di ragal ak di njoxto ba ak yokk am jëm ci wàllu fiscalité yi. Journal bi di La Tribune moom neneen la gisee ci li waa FMI wax ci ëllëgu koom-koomu Sénégal. Journal bi nee nañu waa FMI nee nañ Sénégal doxul, le Sénégal va mal. Li tax ba ñu wax ko, nee nañu mooy inflation globale ak doxin wu yeex wi ci am, ak it li ñu seetlu ñoom waa FMI ci lu jëm ci lu ñu naan dette de l'administration centrale. Le Mandat nañu moom kay Diomaye ak Sonko am nañu lu ñu mortal combat wal li laaj ak mortal combat dëgg guddi yu ñu toll. Le Mandat nee nañu mooy économie réew mi, ndax li ci waa FMI gis dalul am xel. Ci jamono jooju, journal Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëta mu njëkk bor bu toll ci 8125 milliards bu réewum Sénégal war a tàmbalee fay déwén ak jàmm. Fa jàmm mu jeex. Bés bi Le Jour nee nañu mooy ci contrat bi dox diggante ASER ak waa AEE Power EPC di ab société espagnole. ARCOP di Autorité de régulation de la commande publique, yéenekaay bi nee nañu dugg nañu ci ngir régler coow li. AEE Power Sénégal gi ñu xañ marché bi jox koy espagnol ñoo dem sisir ARCOP, ba tax waa ARCOP ne waa ASER nañu ko yót protocole de renégociation bi waral coow leeg mbambuli. Jean-Michel Sène, directeur général bu ASER mi def yi fii Tribune, nee nañu ci ay tànkam la ARCOP nekk. La Sénégal ne ko moo taxit moom jiital ASER li Autorité de régulation de la commande publique jox na ko demande d'explication. Journal Source A mi xëye moom it coow li ci xëtamu njëkk, li mu ci gis mooy AEE Power Sénégal am nañu seen ndam lu njëkk ci kaw ASER. Fa mu ko teg ba bind ko moom journal Source A joxe na ci ay leeral yu bari ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk L'Observateur, ay xibaar yu jëm ci ni ñu dundee guddi gàmmu ci dëkk diine yu bari yi ci réew mi, mu di ca Tiwaawoon, di ca Medina Baye, di ca Touba, Yoff ak ca Thiénaba. Ci cérémonie officielle bu gàmmu Medina Baye bi, ministre intérieur Jean-Baptiste Tine ma fa teewaloon gouvernement bi, yéenekaay bi nañu sàkku na ci xalifa bi mu wax ak ndaw yi réew mi ngir ñu teg fi suuf mbëkk mi mu di immigration clandestine. L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne xalifa général bu Thiénaba di Serigne Assane Seck moom it àdduna ci kàddu yu mu yëkkati ci guddi gàmmu gi. Kilifa diine geneen gu ci wax, yéenekaay bi nee nañu mooy Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, sàkku na ci état bi ñu wut saafara ci xew di mu di immigration clandestine, wutit saafara ci délinquance gi ñu gis ci réew mi. Vox Populi di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy jikko yeeg ni ñu tàmbalee yàqu jamono ji ci réew mi ak ni ñuy lawe. Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi sàkku ñu sàkk ci pexe, ndax gis na ne bu ñu ko seetaanee du jëme Sénégal fu baax. Kilifa diine geneen gu yéenekaay yi xëy ay kàddu yu mu yëkkati ci gàmmu ren gi mooy Serigne Moustapha Sy, responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty. Lise ko nañu ay kàddoom moom Serigne Moustapha ci Ousmane Sonko ci la ko jëme. Serigne Moustapha nee na Ousmane Sonko na xam ne man duma ku ñuy chantage, ku ñu chantageatul doo ñu chantage. Mu ne gis na ne bi ñu jotee pouvoir bi ba tey dafa mel ne dañu ñuy gannaawal di ñu snobé, te loolee warul, ndax moom Ousmane Sonko bu dundee ba tey ginnaaw Yàlla taxawaayam la moom Serigne Moustapha. Waaye nag mi ngi koy xaar ci élection législative yi ñu jëm. Lu jëm ci yooyu la élection législative, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel tëral nañu ni ñu ko war a doxale, mu di les règles du jeu. Nee nañu élection yi parrainage du ci am, caution bi dañu koy bàyyi ci 15 million yi mu ne woon. Dakar Times nañu ak lu ci mën di am, ñi ci pouvoir bi nañu waajal seen bopp te xam ne yëf yi du yombe noonu. Yéenekaay bi nañu am na lu mat 52 parti politique ak ñaar yu fas yéene boolo boole seen doole, tuddee seen bopp ATEL, mu di Alliance de la transparence des élections. Élection législative yi ak ni mu nar a demee ci réew mi, journal L'Info gis na ne bu sottee pouvoir bi la nar a avantage. Nar nañu ci gis ay liste yu bari ndax parrainage amul, boole ceekit délai bi mu di 17 ci weeru novembre gi ñu jàpp élection yi. Délai bi gàtt na gàtt goo xam ne waajal ko du yomb ci ñi fare ci opposition bi, ndax ku ne xam ne ne suubu ci élection Dafay laaj nga waajal ko ak sa teeyu bakkan. Bakkan yu bari yi rot ci réew mi ci accident dellu si ne ci yéene kay ñu xëyandol. Bokk ci journal Source A mi xëy di ñu wax ne ci diirub 2 fan, maanaam 48 heures, 10 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci accident ci diggante Mbàkke, Taïf, Ndangalma ak Matam. Le Public yéene kay nañu 11 doomi aadama ñoo faatu ci réew mi ci 48 heures ci diggante Fuuta, Ndakaaru, Bawal ak Casamance. Ñii ci accident la ñu ñàkkee seen bakkan, ñi ci des ci agression, ñeneen ñi ci ay xeexoo. Ba tax Le Public gis ne réew mi li fiy tuuru ci deret jamono ji jéggi na dayo. Deret, L'Observateur nee nañu noonee la manqué ci Centre national transfusion sanguine. Yéenekaay bi jot li ñu woote bu bàyyeekoo ci professeur Saliou Diop mu jiite Centre national transfusion sanguine, muy sàkku ci askan wi ku ko mën nga dem may deret, ndax mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne li ñu desee ci deret mënut a tenir lu weesu 3 fan.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di Gis-gis ak RFM. Tey nag pôle judiciaire financier bi la ñuy waxtaanee, ndax xam ngeen ne na fa war a nekk 27 magistrat ñoom la ñu doon installé ni ki tey jii. Garde des Sceaux, ministre de la Justice Ousmane Diagne moo ko jiite xew ma ngir waxtaanee këru attekaay boobule ñu wutale CREI. Ñu ngi ci ligne beeg Elimane Kane. Monsieur Kane, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Nga bokk ci Lex Africa, bokk it ci société civile. Keneen ku bokk ci société civile, Babacar Ba, ñu ngi lay nuyu, monsieur Ba.
Maa ngi lay fay, Barthélémy, di nuyu également le doyen Elimane, di nuyu également tous les auditeurs de la RFM.
Jërëjëf, jërëjëf Ba. Yow yaay njiital Forum du Justiciable. Laaj bu njëkk bi, nga baal ma, Babacar Ba, ñu njëkk ko laaj Elimane Kane, Lex Africa. Yéen waa société civile, dafa mel ni lii bokkoon na ci li ngeen doon, ci li ngeen bëggoon moo na, maanaam daal CREI yi ñu jëlee ko fi. Tey jii jëlee nañ ko fi, wuutale ko ak pôle judiciaire financier. Yaakaar ngeen ne ni ñu tëggee pôle bi moo gën CREI?
Waa, gis nga, balaa sax ñu fi teg CREI yi, dans le cadre de la lutte contre la corruption, yàgg nañu wax ne Sénégal, comme ñu ko réew yu bëri amee ci Afrique, même réew yu ñu wër yi sax, ah, am nañu ko. War nañu mën a am benn parquet financier boo xam ne dañ koy jël rek daal lu koy jagleel mu topp lépp li nga xam ne lu jëm ci wàllu crime économique, crime financier la, bokk ci corruption, bokk ci flux financier illicite, bokk ci affaire blanchiment ak drogue ak trafic des êtres humains, tout ça. Yooyu yëpp, wax dëgg fa la ñu jagleel ko ñi nga xam ne ni ñoom dañ leen di jël rek spécialisé leen ci loolu ñu koy liggéey. Donc gis nañ itamit effectivement, comme ni nga ko fàttalee, CREI bi mu fi ñëwee andi na coow lu rëy, parce que nu mu dafa doon benn juridiction bu xawoon a màgget, bu ñu dépassé woon, parce que respecté wul ay normes yu bëri ci wàll respect des droits civiques, des droits individuels.
Maanaam ni ñu ko tegee woon daal, c'était pas conforme au droit de l'homme.
Waaw, loolu je crois que am na débat bi, am nañ ko fi, mu leeroon nañ, renversement charge de la preuve surtout. Ah, loolu yëpp nga xam ne ni dafa c'était anticonstitutionnel. Léegi pôle financier bi nag, pôle juridique financier bi ñëw, mu amaale ci biir parquet, am ay chambre d'appel, d'accusation, am yooyu yëpp, daf di loo xam ne ni moom moo gën a vraiment méngoo ak li ñu soxla tey jii nii pour xeex loolu nga xam ne ni moom musiba la bu rëy ci réew mi. Parce que dafay provoquer alors alal ju bëri bu ñuy perte ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu banditisme financier. Donc loolu nag ñu koy rafetlu bu ñu leen installé tey jii, def fa ay magistrats yoo xam ne dañ leen a jagleel exclusivement loolu pour ñu def liggéey boobule.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, monsieur Kane. Babacar Ba, pôle judiciaire financier bi, gis nga ne ni ñu ko tëggee moo gën a méngoog jamono.
Waaw, moo gën a méngoo ak jamono, parce que Elimane mu ngi koy wax léegi. Xam nga fi ñu toll nii ci contexte bi réew mi, li ñuy wax la criminalité financière dafa commencé jël ay proportions yoo xam ni ay proportions yu doy waar la. Ba tax na ñun Sénégal dañu soxla woon tey ñu am benn juridiction boo xam ni non seulement moom mooy gën a adéquat, moom mooy gën a apte, moom mooy gën a efficace pour mun a xeex li nga xam ni mooy la criminalité financière économique, mais également am juridiction boo xam ni donte dafay xeex la criminalité financière, dina mën a assurer Ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les justiciables, nañ fay topp lu ñuy wax un procès qui est juste et équitable. Parce que bu ñu nekkee ci contexte bi ñuy wax contexte reddition des comptes, ñun en tant que droit de l'hommiste, en tant que des acteurs de la société civile, li ñuy njëkk a xool mooy Sénégal, est-ce que tey am nañu juridiction boo xam ni méngoo na ak jamono ci wàllum garantir li ñuy wax àq ak yelleef? Parce que bu ngeen fàttalikoo bi ñu fi amee CREI yi, bu ngeen fàttalikoo le groupe de travail des Nations Unies, li ñu doon reprocher état du Sénégal sur l'affaire Karim Wade, dañ doon wax que état du Sénégal, naka ngeen mën a àttee ku mel ni Karim Wade ci juridiction boo xam ni amul lu ñuy wax le principe du double degré de juridiction? Maanaam juridiction boo xam ni yow Barthélemy, kuñ fa yóbbu, buñ ko daanee, kooku dafa war a am benn droit ne man d'accorduma ci àtte bi, xaaral ma saisir, ma def lu ñuy wax un recours, mu mën a saisir cour d'appel. Loolu amul
Maanaam daal amul woon appel, amul dara, bu ñu la daanee rek pare nga ca.
Waaw, bu ñu la daanoon, avec CREI benn possibilité nga amoon mooy nga saisir la cour suprême. Te cour suprême, ñëpp xam nañ que ni juridiction la boo xam ne du ñëwaat ci fait yi, dafay ñëw rek xool est-ce que si la règle de droit a été bien appliquée. Alors loolu tey moom la ñu corriger ak le pôle judiciaire financier, parce que maintenant avec le pôle judiciaire financier am nañ daf ci am lu ñuy wax la dafa am benn lu ñuy wax benn chambre d'appel financière, dafa am chambre de jugement, am benn collège de juges d'instruction, am un parquet financier, am une chambre d'accusation. Donc moo gën a complet ba tax na tey buñ la daanee, si bu dee fekkente ni la chambre de jugement daf la àtte daan la, am nga possibilité nga saisir la chambre d'appel financière pour que ñu mën a àttewaat mbir mi. Et même ci procédure bi, boo gisee que ni tey le juge d'instruction jël na ay actes yoo xam ni yow d'accord ci, am nga possibilité nga saisir la chambre d'accusation financière pour que ñu saytuwaat actes yooyu. Donc boo xoolee tey ci wàllum àq ak yelleef, ci wàllum droit de l'homme, le pôle judiciaire financier tey moom mooy gën a garantir li ñuy wax les principes directeurs d'un bon procès pénal. Parce que procès pénal dafa am yoo xam ni moom moo koy sous-entendre, moom mooy ndëgërlaay, lu ci mel ni les droits de la défense, lu ci mel ni nit ki nga mun ko garantir un procès qui est juste, équitable. Donc yooyu franchement ñun jàpp nañ que ni tey reddition des comptes bi nga xam ni nit ñi dañ ko annoncé, war nañ ci mën a dem dem boo xam ni daanaka xëy na nit ñi dinañ leen mën a garantir seen ak seen yelleef. Waaye ma teg ci, waaye li ma ci bëgg a teg mooy donte am nañ un pôle judiciaire financier, ñun li ñu gëm mooy war nañ mën a renforcer les magistrats yi nga xam ne dañu nekk au niveau du pôle judiciaire financier, dafa leen ay renforcement de capacité. Parce que aujourd'hui la criminalité financière dafa nekk matière bu complexe, dafa nekk matière boo xam ni pour nga maîtriser ko, il faut nga am ci expérience bu bëri. Te ñun boo xoolee Sénégal, suñu magistrats yi, bu ñu leen di former, dañ leen di former dans le tas, dañ leen di former par rapport au droit commun. Seen formation initiale, ils ne sont pas spécialisés. Donc dafay jaaru tey le ministre de la justice ñu fexe def ay renforcement de capacité, jël ay méthodes, ay jumtuwaay, ay outils yoo xam ni dinañ gën a mën a renforcer magistrats yi fa nekk, pour que bu ëllëgee décision bépp bu ñu rendre mu nekk décision boo xam ne du am jiixi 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 jaaxa.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Babacar Elimane Kane. C'est vrai, pôle judiciaire financier bi nu ko tëggee, ñu bëri njort nañ ne moo gën a méngoog jamono, moo gën a baax ngir sàmm droit de la défense, mais droit ñi tuumal. Mais am na ñoo xamante ni aussi dañ njort ne lii bu ñu ko taxawalee dañuy ragal mu doon porox ndollu ngir làq doom dóor doom.
Waaw, léegi il faut que nit ñi ràññee tamit, parce que Sénégal nag loolu yombul, parce que fii moom politique dafay dugg ci mbiru yoon ba nga xam ne ni finalement ñëpp dañuy jaxasoo. Et puis ñu si ne aussi ku ci am ñaaw njort, dañ comprendre lu tax nga ñaaw njort. Waaye li ñu mën a wax rek mooy fii justice la ñu wax, et yaakaar naa ni ñun ñëpp dañoo war a gën a taxaw dëgëral ñi nga xam ne ni ñooy magistrat yi, maanaam ba fi mbaxane doonee benn, am autonomie, te lenn rek du ko jiital lu dul mooy li loi bi tëgg, parce que justice, loi bi rek mooy souveraineté, mooy loi, foofu la indépendance wekku. Donc foofu loolu nag, loi nag mu nekk ci kaw ñëpp, ba ci kaw ñi nga xam ne ni ñoom ñooy def politique, donte ñoom ñoo yore nguur gi di doxal ak di activer ministre de la justice, di activer procureur. Donc yooyu foog mu leer tamit. Mais beneen mbir moo am ci Sénégal mooy gis nga liggéey bi ñuy xaar ci pôle judiciaire financier, liggéey bu am solo la boo xam ne yàgg na fi am, mais taxaw ko woon efficace loolu.
Donc ñu jàpp ne pôle financier bu ñëwee, dinañ gën a efficace ci lutte contre l'impunité. Li nga xam ne moo fi nekkoon ci ay rapport, nit ñu vidé ko, ñu xam fan la leeree ak ku def ak ku deful, ñu xam ko. Waaye te mu am leneen loo xam ne daf ñu si dabaat ci jamono bi ñu toll. Dañu war si def ndànk parce que dañoo am benn loi bu nekk Sénégal boo xam ne ni depuis 2012 lañ ko jël. Président Macky Sall moo ko jëloon bi muy soog a falu, décembre 2012. Ah, 27 décembre, 27 décembre Muy code de transparence.
2012.
Moom moo wax ne bu ñu falee président bu bees, gouvernement bi dafa war a def situation de la gestion financière. Keroog sax président mu ngi koy fàttali ci adresse am à la nation. Bu defee loolu, mu jollu ko yóbbal Cour des comptes. Cour des comptes nag, après bu ko valider, dañ ko war a publier. Donc déjà loolu élément de base la pour que askan bi mun a ànd ak li nga xam ne mooy action judiciaire bu war a am pour ñu leeral lépp li nga xam ne amoon na fi ci wàllu luubal wala jalgati wala tuumaal. Parce que tuumaal mën na am, mais justice rek moo war a wax ndax lii yelu na maana, dëgg la wala du dëgg. Donc foofu la ñuy xaaree itamit liggéey boo xam ne ni parquet financier bi ñu fi teg, ñoom wax dëgg fa Yàlla, xam naa ne ñoom du ñu am répit, dañuy ñëw rek dugg ci liggéey bi parce que leen fi xaar dafa bëri. Mais nag ñu jàpp itamit ne temps justice du temps politique, du temps citoyen bi. Il faut ñu may leen ñoom ñu def seen liggéey. Li ci am solo rek mooy ñu wane Sénégalais yi, fësal ko ci communication bu leer que ni ñoom liggéey bi ñu ngi si, ñu bàyyi leen ñu def ko. Te itamit amul benn boo xam ne ni lu jëm ci wàllu politique ñu dugg ci seen liggéey boobule. Loolu tamit muy loo xam ne ni war nañ ko artu ba du am ci Sénégal, parce que bu fi ñëwee rek dina yàq lépp. Parce que li fi xewoon ci kër yi rek moo fi nar a
Maanaam daal bàyyi magistrat yi ba maanaam daal bàyyi magistrat yi ñu liggéey ci li yoon wax ak ci seen aqulaay taala.
Bàyyi leen ñu liggéey. Te Babacar wax lu am solo, ñu dooleel leen ci xarañteef, parce que effectivement ku xam ne ñuy former suñu magistrat, xam nga ni am na yenn xeet yi, surtout boo gisee, gis nga les crimes financiers là. Yu si ëpp, boo jëlee flux financier illicite, li si ëpp mu ngi ci jëm ci wàllu transaction commerciale yi nga xam ne ni ay entreprises yu mag a mag ñoo koy am ak suñu réew mi. Foofu dafa laaj ñoom ñu tàggat leen ci xam affaire yi naka lay demee, lan mooy procédé yi. Ak i tamit jox leen ay jumtuwaay pour ñu mën a def la traque un peu partout.
Ngaay surtout procédure bi yenn saa yi du romb, du yomb.
Non, du ñu doon yomb parce que gars yi dañoo xarañ te njàccaar. Te dafa am ay lëkkaloo yi am ci biir àdduna bi yëpp, li ñuy wax les sociétés écran ak affaire yu mel loolu. Xam nga, ak même léeg-léeg sax am na yoo xam ne état bi moo koy teg, lu mel ne ay traité bilatéraux yoo xam ne ni dafay faciliter yu mel loolu. Donc il faut non seulement cadre juridique bi également mu accompagner leen, mais ñoom aussi ñu xam ko, maîtriser ko, am ay rouages yoo xam ne ci lañ mën a jaar pour def seen liggéey efficacement, parce que mën nañ ci jëlee xaalis bu bëri bëri boo xam ne mu ngi ñuy rëcc di dem feneen, alors que dañ ko soxla pour defal suñu réew.
Defar suñu réew, d'accord. Elimane Kane, jërëjëf. Lex Africa, bokk ci société civile. Babacar Ba, ma jeexal ak yow. C'est vrai que yéen a ngi wax naan pôle judiciaire financier bi lu baax la te ci nu ñu ko tëggee, waaye loolu benn la. Est-ce que aussi bu ñu amee pôle financier bu baax, est-ce que jotul aussi ñu xoolaat les pouvoirs du procureur?
Waaw, xam nga, bon, loolu xëy na beneen kii la, beneen domaine la. Te loolu boo xoolee ci assise de la justice yi nga xam ni jóge nañ ci, donc loolu liggéey nañ ci, parce que ñun participer nañ ci assises yi. Donc ñoo ngi nekkoon ci commission réforme. Donc on a fait des propositions yoo xam ni voilà, dafay dem ci sens boobu pour que ñu xoolaat aujourd'hui déjà naka la ñuy def ba gën a atténuer li nga xam te moom mooy les pouvoirs du procureur. Et déjà benn ci recommandation yi, dégg ngeen le président de la République wax na ko, muy tey dinañ dem ci li ñuy wax vers la création d'un juge de la détention et des libertés. Te boo amee un juge de la détention et des libertés, foofu daanaka mun nga rationaliser li nga xam tey moom mooy mandat de dépôt yi, parce que procureur, li ñu doon compte, li ñu doon jooy ci moom mooy ni ñuy joxe mandat de dépôt yi dafa systématique. Donc tey boo amee un juge de la détention et des libertés, su boobaa juge boobu moom mooy statuer sur l'opportunité de restreindre ou pas en tout cas la liberté d'aller et de venir d'un justiciable. Donc loolu ñoo ngi ci avancé. Mais soo ma ko mayee aussi, dama bëggoon am benn plaidoyer bu ndaw boo xam ni dama ko bëgg a def également sur le pôle judiciaire financier. Elimane moo ngi koy wax léegi. Aujourd'hui Yàlla def na que Sénégal am nañ tey benn juridiction boo xam ni ñun ñëpp jàpp nañ que ni méngoo na ci ak jamono pour xeex la criminalité financière, mais également juridiction boo xam ni mën na assurer bépp personne, bépp justiciable Un procès qui est juste et équitable, parce que boo xoolee les standards internationaux, dafa am ay critères yoo xam ni, ay principes yoo xam ni moom la ñuy dégager pour wax que ni telle juridiction wala telle institution war na mën a garantir nit ki un procès qui est juste et équitable. Donc am nañ ko. Maintenant, li ñu wax mooy il faudrait que les acteurs politiques ñu éviter di poser ay actes yoo xam ni dafay nduru ay actes yoo xam ni dafay am benn immixtion ci pôle judiciaire financier. Il faudrait que aujourd'hui ñu génnee, ñu bañ a politiser li nga xam tey moom mooy le pôle judiciaire financier. Il faudrait que les acteurs politiques ñoom ñu arrêté di def ay immixtion wala di jël acte yoo xam ni dafay mel ni que dañu nekk di politiser li nga xam te moom mooy le pôle judiciaire financier. Et message boobu dama koy lancer à l'endroit en tout cas de tous les acteurs politiques sans distinction. Magistrats yi ñu am, ñun gëm nañ que ni c'est des magistrats indépendants, gëm nañ que ni c'est des magistrats yoo xam ni bu ñuy àtte seen aqulaay taala la ñuy àtte. Gëm nañ également que magistrats yi ñu installé au niveau du pôle judiciaire financier, c'est des magistrats yi nga xam ni am nañ compétence, am nañ jaar-jaar. Donc ñooñu bu ñu leen bàyyee, jàpp nañ que ni dinañ def seen liggéey comme ni mu waree. Parce que encore une fois de plus, mooy li ma wax rek, ak le pôle judiciaire financier, gëm nañ que ni mën nañ dem tranquillement ci traque des biens mal acquis. Maintenant fi may daanelee, Bart, mooy nañu fexe aussi ñuy respecter la présomption d'innocence. Ñun, on est des droits de l'homme, dafa am ay principes yoo xam ni yooyu mënuñu ko indi ci suñu doxalin. Képp koo xam ni tey dañ la woo au niveau du pôle judiciaire financier, nañ xam ne que cette personne là, elle est présumée être innocente. Nañu bàyyi xel sur la présomption d'innocence des personnes, parce que nit ki, tant que tribunal acté wu ko ba daan ko ba ni kii moo def, dañuy jàpp que ni kooku deful dara. Donc nañu éviter di jeter les gens Di leen waaw en pâture, di yàq seen honorabilité, di yàq seen dignité, juste que parce que dañ leen convoqué wala dañ leen wax kaa leen wuyu, nga jaare fa yàq leen lu mel ni xamee, yàq seen honorabilité, jeter leen en pâture.
En pâture.
Loolu dafa salfaañoo ak lu ñuy wax la présomption d'innocence.
D'innocence, d'accord. Jërëjëf Babacar Ba, ñu koy gërëm, président du Forum du justiciable. Gërëm it Elimane Kane bu Lex Africa, bokk ci société civile. Ñoom ñaar ñëpp, Babacar Ba ak Elimane Kane, bokk ci société civile. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon, Amady Ndiaye ak Cheikh Senghor ci machine bi. Gërëm Awa Mbaye ci réalisation bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi rafetlu seen ànd ak ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.